Naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi na cey cey Libération yëgle kaay li mu xamle ci docteur Kami nekk ca service de neurologie de l'hôpital régional Ziguinchor moo yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi ne dañu ko accusé de tentative de viol ci koo xamante ni yëgle kaay gi ne xel ma neexul, déficiente mentale. Kanima maa la ko mbi mi de ci ku wére di daal lañ ko accusé. Yëgle kaay gi ne kenn ci ñi ngay ñaale ña nga xamante ni ñoom ñoo di ndaw si la. Yëgle kaay gi ne lanu fësal xamle ko moo di waa ji dees ko bett laa la wax, pantalon wàcc ba ci suuf muy sëgg ci kaw ndaw si de. Yëgle kaay gi ne xamle nañ ñi itam jot na koo summi ëpptaloo. Waaye ki nga xamante ni moom la ñuy taqal mbir mi di Jibril Ka, ubbil yéene kaay bi, la ma fësal xamle ko moo di ñun dey dañoo séqoon mbëggeel, àggoon nañ sax ci wàllu provocation, waaye nag musuma génne li nga xamante ni moo di sama awra ëpptaloo. Waaye waaye la ko dugal ba mu ni sa mbax. Yëgle kaay gi ne moo di examen yi nu amal fësal na, waaye itam xam le ni mbir xew na weetetete docteur ka ay waay waay def nga mbir mu yéeme te doy waar kay. Ba tey L'Observateur yëgle kaay dikk ak ñun ci mbir mu yéeme te doy waar mi xewoon ca Tivaouane, di ndaw si nga xamante ni moom la ñu boomoon taal ko. Ubbil yéene kaay bi, juróom-ñetti doomi aadama la nu congoy, waaye gaañaa ngaa weddi ne ca ñoom de ngay xool ana naka ngaa def ba seetal sa bopp ci mbir mi la. Lu ci am ba des daal, mbir mi dina leer. Li leer ba leer mooy ndaw si nga xamante ni moo nekkoon ci internet bi neey daa mën a faj, di faux médecin. Ubbil yéene kaay gi, ngoy nanu ko. Ndaw sa Sophie Gueye lay wuyoo, moom ci jëmi boppam brigade bi nga xamante ni mooy sukkandiku ak a saytu ci lépp lu jëm ci wàllum internet moo ko ni niib de. Maa la ko wax de, képp koo xamante ni nag yaa ngi ci internet bi def looy def nanga ko xam de, ndax am na ay soldaar yoo xamante ni yëglekaay gi ne ñi ngi ci internet gi saytu ku teggi yoon ñu jël teg la ci yoon. Yëglekaay gi ne ndaw si kat lam doon dafa yéeme te doy waar, dëgër fit bay bëgg a dee, ne ci internet bi jaay jomba ñaaw, ne ab docteur la, day faj, di jaay ay médicament am. Eh waay ndaw samba yori patient am daa ngay seet lii rek fii de la réew mi toll man wóoratul de. Ubbil yéenekaay bi, góor gi si Dieng de mbir mu yéeme te doy waar a ko dal. Góor gi si Dieng suñu basketteur bi, yëglekaay gi ne dees koo nax de, escorté ko, luubal ay kopparam. Yëglekaay gi ne lu toll ci 610 millions francs CFA. Ubbil yéenekaay bi, mbir mu ni mel nag mi ngi xewe ci ab terrain boo xamante ni 1000 mètres carrés la boo xamante ni moom la jëndoon. Te ñu nax ko ba sàkkal pexe li nga xam ni moo di terrain ba. Ba tey yëglekaay gii di L'Observateur ni ma kaay bul dem, kaay ma wax la de, am na décision bu génn bi ñëpp ñi yëngatu ci wàllum ferraille nañu déglu. Exporté gin ko doon exporté, di jël moom ferraille di ko jële ci réew mi lay di ko yóbbu ci réewum tugal, di ko jox yeneen réew yi. Loolu de yëglekaay gi nee ma fi mu toll ni tembe suspendre nanu ko, dakkalandi nan ko. Ubbil yéenekaay gi ci réew mi askanu sunu gaal gi la, revue de presse yi suura ko xamle café balaa neex saf sàpp ak jar. Réew mi askanu sunu gaal yor yor yëglekaay nee ndax xam ngeen ni coow lu métti lu doy waar li nga xamante ni moo am ca Ngor di wàllum terrain ba xam nga nu mu tolloo 6387 mètres carrés. Ubbil yéenekaay bi, moo indi coow li de. Ndaw yi taxaw laa la wax pare ngir joxe seen bakken ci terrain bi lee di jàmmaarloog takk der yi. Waa BTP day taxaw na nag ñoom itam mer ba futtu. Yëglekaay gi ne ñoom ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllum tali autoroute yi ci réew mi lee. Les Échos yëglekaay ni ma nguurum askanu sunu gaal di état amel na lu tolloog 200 milliards entreprise u BTP yi lee. Ñoom nag la mu leen amal mettiwu leen de, li leen métti bay dagg seen xol di ko futt ko fuddan. Yëglekaay gi ne du leen lu dul autoroute Ila Touba bi nga xamante ni njëgg laa toll na ci 335 milliards, ñu daal di ko jël fa seeni koo jox waa Côte d'Ivoire. Te mbir mu ne mel de nar naa indil jafe-jafe 600 000 ñoo xamante ni ay doomi aadama lanu yuy réewum askanu sunu gaal yu fa war na liggéey xëy gobar jaas ci gobar jaas ci réew mi, maanaam tibb añ ci reer. Yëgle kaay gi ne njiitum réew mi doo ko fee bëgg a jëlee di campagne agricole gi nu jëm. Xam nga nguur gi ñaata la fa séenee def ci mbay mi? Yëgle kaay gi ne lu tolloog 100 milliards enveloppe ba pare na de. Ay waay, yàlla na mbay mi nangu. État ne 2000 tonnes engrais la ciy xëpp. Maa la ko wax de, bu ci baykat di jotee rekk mu neex, tey mu neex. Tër bi di yëgle kaay ni ma moom kay diggante Sitor Ndour ak ndawam sile ak Gabriel Kane kay bu nu wàttuwul mbir dina ci xew, ndax Sitor Ndour ci jëmi boppam moom mi nga xamante ni yëgle kaay gi ne moom la ñu jiñ wéyal ne day plainte contre ki nga xamante ni moo ko jiñ wéyal gi ak ki nga xamante ni moo di Gabriel Kane. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma xaaral ma dugg tuuti ci géewu politique bi. Xanaa xamoo ni Khalifa Sall ngay avancé waaxu wuti Macky Sall. Maa la ko wax de, leaderub Taxawu Sénégal gi yëgle kaay gi ne ma ngay consulter basam de Pikine, Tamba, ñoom ñëpp nee nañu waaw, waaye itam réclamer li nga xam ni moo di éligibilité bi la. Le Quotidien yëgle kaay ni ma appel au dialogue Sall à l'heure base bi laa wax, ña ngay poussé ki nga xamante ni moo di Khalifa Sall ngir mu accepté tàllal gi nga xam ni moom la ko njiitum réew mi président Macky Sall tàllal loxo. Aliou Tine ngay woote de naan dialogue daal na ñëpp xam ni mooy yoonu jàmm wi gën, moo ndax yi li mu def dina gën ci moom. L'info yëgle kaay ni ma Idrissa Seck kay fi toll nii tembe majorité bi dañ koo bàyyi, opposition bi bàyyi ko, daal di ko rejeté, mu ñàkk lépp lu jëm ci wàllum crédibilité. Tey doomi Thiès da nga xamante ni yëgle kaay gi ne fi mu toll nii tembe mi ngi gën di am crédibilité. Kooko Habib Diallo lay wuyoo. Stade yëgle kaay ni moom Habib Diallo koy fi mu toll nii tembe jigéen na de meilleur buteur u histoire club, ndax fi mu toll nii tembe ma ngay romb baaru 50 Bi ci Ligue 1, Habib Diallo koy fi mu toll ni tembe. Yëgle kaay gi ne ay lampam ni xayi la def. Ma jóg ci wéq jiital gi wax ci jàggiluur gi. Yëgle kaayu jàggiluur gi di sunu làmb, yëgle kaay ne ma choc bi nga xamante ni moo am ci diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux ni que le 9 juillet la. Abdou Bakhoum ne mbir ma du yomb ci Gris Bordeaux. Khalifa Dia yëkkati ay kàddoom ne Gris Bordeaux mi dina daaneel Ama Baldé daan bu yomb laa la wax. Ibrahima Diop ne dina nekk fête bu rëy, fetu ñaari ndaanaan la le 30 juillet gi nu jëm, ndax xam ngeen ne dernière chance su Balla Gaye 2 du leen lu dul daaneel Eumeu Sène. Mu ne Eumeu daan na ko ñaari yoon de, du yomb. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Jàkkin Diouf. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, mbokk ci xarit yi jëkkandoo yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, jox leen seen wàcc waay, dellu itam kontaane leen bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu rek, ñu jaajëfal leen. Ah, gis ngeen kawtif bi ni mu demee, mu nekkati mbir mu yéemeeti te doy waar, di mbir moo xamante ni kenn rafetlu ko. Képp ku ko dégg rek mbir mi metti na la. Waaw, man li ma jaaxal du leen lu dul naka ngay nekkee docteur di sëgg ci koo xamante ni xel ma matul, ñu la cay bañ ba ñu la cay jàpp ngay wut lay naan daal lii ak ah danoo seqoon mbëggeel ak danoo defoon lii ak danoo defoon laa. Te ki tee mooy nee na moom gis na tubéy ju wàcc ba ci wóom. Ah, gis naa itam ndaw si nga xamante ne xel mi matul ni nu dungu. Waaw, xam nga nag lii nag sunu réew mi, xam nga mënunoo wax lépp nag, lii dafa métti nag. Ah, xoolal ndaw see bu yàggul dara, ndaw see nekkoon ci internet bi ne médecin la, di lijjanti client am ak wutub xaalisam, te dara dara amu ko ci ab diplôme, amul dara ci diplôme. Ah, waa léegi réew mi nag koy wóolu boo xoolee kaawu góor gi si jeem yi, basketteur bi, ah, lijjanti ab terrain 1000 mètres carrés, ah, nu daal di ko jël noonu sàkkal ko pexe. Xam nga nag réew mi nag kenn mënta wax lépp waay. Ah, nanu xoolaat jikko yi. Mu tey la àjjuma jële, tey la àjjuma, man leen àjjuma mu barak ngeen ñëpp, sama xarit yi, sama soppe yi, yéen ñi may teewlu di ma safoo, may ma doole, maa ngi leen di jaajëfal. Moo tax gaa ñi may bëgg ñëpp di commentaire rek, billaay may bëgg ñëpp ñëpp di commentaire, ndax ci commentaire yi ci jëmmi boppam ci laay sukkandiku mën a share képp ku may teewlu. Waaw, moo tax may bëgg ngeen di commentaire. Waaw, da ciy baax de, da ciy baax de, ma ni ko da ciy baax de. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñii di ñu teewlu la. Waaw, ba mu tax ma bëggee ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy teewlu, ñu ngi lay bëggee di la jox sa wàcc waay, ndax wax dëgg amuñu seen fay, amuñu seen fay. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, mën da ñàkk dem ma lire quelques personnes rek ña ca commentaire ba ña commenté, faaw ma tudd seen tur ndax maa ko diggee. Lahat Diop maa ngi koy biggi bu baax a baax, Jibi baax Pulo maa ngi koy nuyu bu baax, Papa Thiaw di bigge, Mor Seck également, Papa Diop maa ngi koy nuyu, Cheikh Omar Diop itam, Bàcc Masamba, Aboubacar Dabo kenn la ci man, Pablo maa ngi kaa nuyu bu baax a baax, Aïssatou Dramé kenn la, Keba Dia maa ngi koy nuyu, Dame Kunta, Omar Diallo également, Amadou Dieng, Cheikh Wade bigge naa ko bu baax a baax, di biggi bu baax a baax itam Kinima Fall Damel, man yow rek lay topp, Modou Sène ci Argentine maa ngi kaa nuyu di ko bigge di ko jox wàcc waaye ma bigge kii ab sa itam bigge naa ko jox ko wàcc waaye bigge képp koo xamante ni rek maa yaa ngi may topp comme ni ko sa waay waxee. Waaw, bigge naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Mbokk yi nag ma leen di jox dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal, def ko ci képp ku ñuy teewlu ca Gosaas, Pirum Ndëri, fépp foo xamante ni rek gaañaa ngi nu faa teewloo. Maa ngi leen di bigge di leen jox seen wàcc waaye jërë ngeen jëf.